Waa deuxième partie interview bi ñu ngi toog ak toujours ak Issa Pouye. Issa Pouye nag mënuma la bàyyi te doo ma nettali yow mi mbër mi njëkk daan Balla Gaye 2.
Waaw.
Loolu il faut nga ñu ngeen bëre ñaari yoon. Première fois nga njëkk ko déggal muñal. Loolu nan la amee, fan la amee woon, ki ko tëggoon nan la amee Iba Mar Diop?
Waaw. Bas moo ko tëggoon.
Waaw.
Ñaan la jàmm bu baax.
Ndeysaan Babacar.
Waaw. Ñu promoteur moo neex, xam nga ma neex mooy nga tëgg neutre.
Waaw.
Man loolu laa promoteur mais promoteur nga tëgg neutre quoi.
Tëgg neutre.
Billaahi wallaahi maa ngi gën ci Yàlla maa ngi ba nag mbër suñ demee ba nekk champion. Promoteur tax mais du ñoom.
Dëgg la.
Ñoom promoteur ñoo bokk, ñoo ko séddoo. Te Balla Gaye bay bëre maa moom maa ngi ko ñaanal Yàlla ko Yàlla jàppale.
Waaw.
Jàppale borom jullit nit ku baax la. De cadre làmb nag cadre làmb la.
Waaw.
Ñun moom mooy sànnante xeer la mënta ñàkk ndax moom ko daan dalay sànni xeer. Kon loolu mënta ñàkk ci làmb, ñu ne sànnante xeer ñu mbëri ñu ay noonu quoi. Waaw, ñu ay éliminé quoi, mais làmb moom il faut ñu wax ku ne wax sama morom li nga xalaat.
Dëgg la.
Balla Gaye bi ñuy bëre suñu premier combat, man avant ñu bëre Balla Gaye dafa bëre sama benn xarit Tapha Tine mbapat.
Waaw. Waaw.
Ñu bëri ñoom moo waaye tolloog 30 minutes xam nga 20 minutes gaa mi ñëw ne woon génne na bi ma Balla Gaye ñoo bëre fee final ab demi final xaw ma daal Tapha Tine, mais bëri na bëri mi ci mooy soog a daan. Mu nekk ah kon kooku maa ko mën. Kooku mu doon bëre di taw ak moom, kooku su ma ko jàppee maa moom baata dootu lay dog.
Du doy.
Non non, man ne kon ah ne kon Balla Gaye maa ko mën. Waaw.
Dëgg la.
Si Yàlla dogal ñu bëre ba daan ka.
Ngeen bëre promoteur Babacar tëgg combat bi.
Ma daan ka. Waaw.
Ngeen bëre Iba Mar Diop. Mën nga ñu delluwaatal tuuti ci combat boobu?
Combat bi dama gën ni ma xam nga tax avant ma dem laa xam naa ma victoire laa am kàttan borom fu ma ko teg mooy si mën a bëre.
Waaw.
Parce que bëri naa koo xam ne moom ko muy bëre moom kooku su ma neexee du ma daan.
Waaw.
Léegi moom itam rek mënut a daan kooku.
Waaw.
Temps mu jël si kooku man du ma ko am si kooku.
Dëgg la.
Ma gën ni maa ko man affaire fi.
Mais ci biir combat bi Balla Gaye jekku na la fu sori nga génn si.
Waaw, xam nga maanaam doo mën a bëre.
Waaw.
Yow du da nga mën man nit du ma ci fenn àgg fenn may tiit. Fu ma nit day mel ni àgg fenn nga tiit rek fu ma mënoo bëre.
Dëgg la.
Waaw. Parce que soo mënee bëre moom mën ngaa bëre. Parce que Balla Gaye bi muy bëre may wër ndomb sax wër ndomb la ko waral mooy liggéey ko de maa ko daan plaqué pour mu daanu ma glissé.
Waaw. Waaw. Nga glissé.
Loo war a wër ndomb bi moom wër ndomb bu ma àgg foofu loolu ko waral.
Looloo ko waral.
Waaw.
Nga génn si.
Ma génn ci.
Waaw.
Mais deuxième combat bi dañuy waaw danaa génn dama doon jéem busulu quoi pour jéem a busulu moom dëpp ma ma yot tànk gauche ba seet na ko.
Non, bi nga génnee si wër ndoom bi eggalil làmb ji laa bëgg nga tojal ñu ko. Waaw. Waaw.
Ma ko seet na si laa téye poignée bi fii jël sama bopp sama loxo sama bopp bi dugal ko si poxataan mu xëcc mu dëpp.
Waaw. Waaw. Nga xëcc ko mu dëpp.
Loolu kale la quoi, kale boobu kooku rof moom day def farfos. Kale woon am na kontu kale nag.
Waaw.
Kale pour nit da la kaa def ma fekk sama mbokki mbëri nit si tee si la bëgg kaa def doo wàccee nii da defee si poids nii tànk loxo bi nii du la ko mën a def, mais doo tàllee nii moom la koy day dugg, mais doo defee nii day am appui dugg.
Aha. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Loolu mooy kontu kale bi.
Mooy ko jamono yooyu Balla Gaye toog si ay victoire yu bëri nga njëkk koo daan mu njëkk dégg muñal mu àndoon ak papam Double Less, loolu lan la la def si yow si sa carrière?
Man foog naa du ma daan si làmb problème ma daane Balla Gaye moom naa daan kenn ku du Balla Gaye sax.
Waaw.
Man xoolal dafa ma am ba léegi dama koy xalaat man. Man ku ma nit dama la man ku ma woon naa daanu man ma wet ko sama àdduna ku mu leer.
Bi nga daanee Balla Gaye, ku la waxoon ne di nga daanu si suuf.
Waaw, mu nit man damaa daan man ma weddi ko.
C'est
Ndax lan ki te teg ma ko ci gàllaaj ci mën a bëri ak doole.
doole.
Mais nag Yàlla mooy mu tax lu ko neex, suñu borom moo fi ne.
Waaw.
Mooy mais mooy xañ man moom sant naa Yàlla.
Léegi la victoire boobu lu mu la def?
Taal boobu mais man xam nga tax ma daf ma dara dama gën ni maa ko man parce que xam nga wallaahi ñu ñu bëri xam naa ne koy daan parce que la bett moo lay man mais loo xam bett la ma xam naa ne dama koy daan kay loolu garaawul.
Waaw. Da nga gëmoon ne yaa mën Balla. Garaawul. Après quelques années plus tard ngeen bëriwaat seen revanche, moom mu jël victoire sa kaw.
Waaw. Def ma waaw.
Loolu défaite boobu nan la demee?
Daxet boobu xam nga daxet boobu damaa métti quoi.
Nettali ñu si tuuti. Daf la metti.
Waaw. Xam nga tax daan naa xam ne man daan ma daan damaa métti ba tey jii parce que benn premièrement waruma ko woon a jël mais gars yi dama pièce ba ma jël combat bi.
Waaw. Ñu piège.
Waaw, ba ma jël combat bi sax ñu toog ma wax ma combat ne vraiment moom ñi may pièce ma jël combat bi.
Waaw.
Mais làmb li ne kenn nga mën a wax li ne ci làmb da ko waxee àdduna tukki.
Dañ laa piège ko ba nga jël Balla Gaye.
Dégg ma li ne ci làmb ji làmb la kenn mënu kaa wax kenn.
Kenn mënu kaa wax mais di nga ko wax tey de.
Soo ko waxee nit ñi xam li ñuy wax ah dañuy dara suñu gémmiñ li ne ci làmb ji kenn nga mën a wax.
Mais il faut nga wax ko de. Lu tax ñu piège la?
Non non, loolu moom su déggee li wax ci ñun xam ne xam nga am loo xam ne jarul loolu kon weesu na doo ci nekk débat quoi, mais man la man làmb ji si nga tegoon si yoon mbër ma dama làmb ji si nga tegoon si yoon kaw mbër ma féetoo ko doon féete ko man mbër ma gën a yëg dama yëg dama gën a yëg.
Kan moo la piège? Doo bëre woon ak moom période boobu. Waaw. Ba léegi defet boobu nan la la Balla daane combat boobu?
Balla danoo bëre ñi daw ma daw songa ñi xeex Ñaan xandaanu sama ngemb dañ mu téye ko.
Waaw. Waaw. Mu téye ngemb li.
Looloo tax war si bi am, mais si ngemb dañoo moom du ma daan si àdduna. Mais nag Yàlla ci la neen xañ daa fi muy jaarale la.
Wax nga dëgg. Dëgg la.
Mais sama ngemb dañ moo romb daan, mais si ngemb dañoo woon ñu jàppante nii maa moom nii rek.
Aha. Moo tax mu daan. Aha.
Non non non, moom ma xëy daal moom.
Mun na la see daan.
Jàppoo nii rek ni maa nit xam-xam boo ni man li ngay xalaat xam naa ko.
Ah. Ah. Dëgg la.
Mais Yàlla nga dal bi jig moom it wax dëgg Yàlla borom baax la baal la.
Waaw.
Ñu nii mbër yëpp fii ñëpp mbër yëpp ay borom baax na, man ñëpp laa yéene jàmm.
Borom baax. Ah, dëgg la.
Waaye nag
Mais ñu ñëw tuuti sa diggante ak Modou Lo. Modou Lo bëri ngeen.
waaw, Modou Lo bëri woon, yaa ngi dégg.
Waaw. Mhm.
Modou Lo tamit dama naa combat bi une minute lay am ma daan ko, loolu la wax.
Mhm. Da nga naan une minute.
Laa koy daan, billaahi wallaahi, te noonu la woon demee si yoon.
Lu tax demeewul noonu?
Te demoon xaw ma sax combat bi.
Combat bu xanaa fonctionné wul, say cër fonctionné wul.
Non, dama la combat bi une minute la woon doon, une minute. Parce que moo ni bëre bëgg day maam ma ñëw.
Combat bi une minute la war. Waaw. Waaw.
Si maam ma ñëw da nekk bërikat am day jeex.
Day jeex.
Mais dama tax lépp quoi, mais sant Yàlla daal. Tamit wax dëgg Yàlla sama waay la, nit ku baax la moom it.
Sant Yàlla. Mhm.
Yàlla na Yàlla jàppale mboolum jullit yëpp, jàppale mbër yëpp.
Nga jël défaite contre Zos, nga daanoon ko Alassane Djigo.
Waaw, Zos.
Zos, sa diggante ak Zos ngeen bëri ñaari yoon de.
Zos moom waaw, un mais keroog maa fekk làmb di ko nuyu moom it.
Waaw.
Maa ngi koy fekk làmb dina ko Zos jël avance, mais nu maa wuyu sax.
Nangu laa wuyu.
Man lu ma jaaxal man.
Waaw.
Waaw, tax man mbër ma maamee rawaan, mbër nu ñu maamee rawaan mooy sama problème quoi man.
C'est
Alaaji mbër léegi te da leen raw fit léegi, ana seen fit ñoom.
jaaxal na ma.
Fit ku am dëgg ma may revanche, mais ragal damay revanche.
Mooy may revanche. Ah.
Man ki musuma may revanche.
Mais ce combat ak Zos boobu nga jël défaite, loolu lan moo ko waral?
Combat boobu préparé ma ko 10 jours la ma ko jox.
10 jours.
Waaw, te boobu la fekk saison bi tëj entraînement ma jël ko.
Ah, nga jël ko.
Waaw, mais maa def erreur, waruma jël combat boobu, combat maa yàq sama bopp, waruma koo jël. Ndax combat boobu 10 jours la, combat bu yàqu la abar ñu jox ma ko 10 jours.
Moo woon jël combat. Mhm. 10 jours.
Waruma koo jël man, combat boobu maa ko jël sama bopp, mais waruma koo jël, dama def erreur.
Su ma la waxee Issa Pouye doo daanu daaneel, loolu lan lay fan la lay yóbbu?
Waaw, Bécaye Mbaye maa Modou Lo.
Ndeysaan. Yow Modou Lo.
Waaw, mais ma koy xëcc nii, ma koy jéem a jàllale.
Waaw. Aha.
Waaw, mais làmb noonu la quoi.
Boo déggee reportage boobu Issa Pouye doo daanu daaneel, lan la lay def?
Waaw, waaw, damay xam ne àdduna noonu la, fii nit ñi ànduñoo kenn, kuy daan rek ñu nuy per Bécaye bu baax, nit ñi moom day daan moom ñu ne yaa fi ne, soo daanoo
Aha. Dëgg la. Aha. Waaw. Aha. Ah.
ñi xamoo dara, mënoo dara.
Dëgg la.
Ndax fii ku bañ a daan bul bëre, ndax xam naa ne Modou daanu na, Balla daanu na, Yékini daanu na, fii ku bañ a daanu na, fii am mënu daanu amu fi.
Mais mhm. Dëgg la. Waaw. Waaw. Dëgg la.
Waaw,
Sa carrière jékki-jékki woon nekk au sommet ba si jàkk yéeg wàcc. Lan la Issa, est-ce que mën nga ñu si yow mën nga ñu wax lan la, qu'est-ce qu'il y a?
borom bi la, gii ma ko kenn kenn dox ma ko yaakaar ma dara, yaa ngi nax sa bopp.
Borom bi la. Ah. Ah, dëgg la.
Man lu ma dal Yàlla la, su amee Yàlla la, su ma ñàkkee Yàlla la.
Li la dal Yàlla la. Mhm. Wallaahi.
Sant naa Yàlla bu baax, maa ngi lekk, maa ngi naan. Di nuyu tam si ma ni sama grand frère Amar Sène, Père Xulle.
Mhm. Mhm. Mais loolu dinañ si àgg. Mhm.
Waaw, tamit am na tamit am na ko fu mu nekk, am ñu nekk.
Waaw, léegi yow nga ne lépp lu dal Yàlla. Mais est-ce que yow bàyyi woo entraînement ni yow da yow ku ñeme woon entraînement nga, ku ñeme woon coono nga, est-ce que yaa bàyyi loolu ba loolu ñëw?
Waaw, voilà, mais entraînement xam nga, non, xam nga liggéey boo gis da fekk ñu jox la ci xam nga mën seere sa bopp.
Lan la? Mhm. Mhm.
Man ma maa ne ci géej gi di entraîné guddeeg bëccëg te amoo combat, xalaatuma ko sax,
Mhm.
du ko def. Xam nga tax?
Waaw.
Parce que su dara man daa am ma war man. Yow tey jii yow fu nga ñëw film man day fekk nga ma jox la pour faveur, mais mënoo ko, doo ko def.
Mhm. Foofu waaw. Déedéet.
Kii dem di liggéey entreprise day dem ci jig mu liggéey.
Dëgg.
Fii dama làmb léegi, waa làmb ci la neexoon promoteur seen neexoon suba suba ma nekkaat au top, seen neexoon ma nekkaat suba au top, seen neexoon xale bu ndaw laa.
Mhm. Dëgg la. Toog. Mhm.
Mais
Kon yow découragement moo la jàpp.
man déclenché ma sax maanaam
Non, si wàllu entraînement da ngay entraîné te doo bëri, loolu laa wax.
waaw côté boobu maanaam liggéey dafa am laaj kala entraînement dafa métti, entraînement du caaxaan, da ngay dog, da ngay feebar, moo nga see dog dee si léegi.
Mhm. Mhm. Dëgg la. Wallaahi. Mhm.
Entraînement dafa nekkul lu mu yomb.
Dëgg la.
Waaw, yaa nga suuf loo xam ne ma nga see dara foofa ma nga see dee, ñu xam ne ni entraînement bu baax wala azim ñi jël poids yëpp ko wàññi lu ko nii suñu yaram di fa la seen moom.
Mhm. Dëgg la. Mhm. Wallaahi. Mhm. Waaw.
Yaa ngi dégg foo baabu noonu nga sa kër yàqu, ngay def lu miti, da nga war a jël say garab di lekk-lekk gu baax, ah sa xel dal.
Dëgg la. Mhm. Mhm. Dëgg la. Sa xel dal.
Te loolu lu koy def mooy xaalis moo koy def.
Waaw. Xaalis a koy def.
Yaa ngi dégg?
Mhm.
Waaw, su fekkee da ngay bëre di woon, da ngay bëre, da ngay mën a def loolu, da ngay mën a def sa bopp xam ni nga am combat léegi.
Dëgg la. Mhm. Dëgg la.
Mais yaa ngi def sa bopp, jël sa xaalis def si yow, di financé, dem salle di fay salle, ah di jël oto bi ngay jël sol gasoil yooyu te amoo combat yëpp.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yow daal fenn maa ni nga financé bopp la, doo ko yoon di nga financé bopp ay 600 000 na nga wala mu ëpp ko.
Dëgg la.
Sa yaram li ngay financé lépp doo xoolee.
Dëgg la.
Dama doon entraînement ñëw topp ceeb bi di ma mënoo ko.
Déedéet.
Lekk baax ngay lekk.
Lekk bu baax.
Waaw.
Te doo si fruit yi.
Waaw, lekk yàpp, di naan meew, di naan boisson.
Di récupérer.
Yaa ngi dégg, di dallu, di récupérer, yëpp xaalis kay loolu nag xam daal koy man xaalis kay def.
Dëgg la.
Sport xaalis moo koy def.
Sport xaalis a koy def.
Waaw, si xaalis manqué ni nga si war dëgg doo ko def.
Làmb gañe nga si xaalis sa carrière.
Sant naa Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla moom sant naa Yàlla. Anti moom dangay ba am fa nga dëkk rek.
Waaw.
Leen la am bénéfice la. Yaa ngi dégg. Sant na Yàlla bu baax. Même suñu laam ñu sant Yàlla fu ñu toll ñun, xam nga tax? Ndax ñun danoo doylu. Xam nga doylu mooy lan?
Waaw.
Lépp lu Yàlla may nga doyloo ko.
Dëgg la.
Ah, loolu da laa xam ne àdduna.
Loolu yaa ngi investir si li nga doon gagné si ay cachet, yaa ngi doon investir.
Waaw. Bu baax, yaa ngi dégg.
Lan?
Maanaam sant Yàlla kay fa la moo ëmb lépp.
Moo am problème.
Moo ëmb lépp, maanaam ñu ngi sant Yàlla. Te ñu toog ñu ngi liggéey ñun.
Dëgg la.
Man nekk mbër moo xam ne damay toog di xaar combat rek wala toog di yaakaar nit ñi rek, non, damay liggéey si nii ki ma ne Père Khoule.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Damay liggéey ak moom. Maanaam ñi may liggéeyal daal bëri na.
Bari na.
Nii ci man Ablaye Niang tamit ma liggéey ak moom, ci man tamit maa ngi siyaare Baye Abdou Papa Niang. Di nuyu soxna si baax si Dior.
Door.
Muy nit ku baax. Yaa ngi dégg, nuyu tam soxna Baye Abdou bi ak Cheikh ak Baye Laay.
Dëgg la. Waaw.
Nuyu gaa yëpp daal ak Alaaji sama waa ji.
Dina
Waaw, di siyaare ñëpp.
di Balla Gaye 2 Boy Niang, nan nga jàngatee defetu Balla Gaye 2?
Waaw. Ah, man na wax dëgg Yàlla gaa yi xas na ma ci wax na ma lu ne.
Lan lañ la wax?
Damaa laaj ci combat Balla Gaye Boy Niang.
Waaw.
Kon ñun ay mbër am nañu droit wax suñu xalaat.
Non, am nga droit yooyu, yéen a war a wax si làmb.
Waaw, mais Sénégal moom ñaare nanu nangoo dégg, am na ñoo xam ne nanu nangoo dégg seen nopp nangoo dégg dëgg. Xam nga ni ko dëgg, man Yàlla xam na ne Boy Niang Balla Gaye li ma xalaat laay wax, am naa droit ne mbër laa.
Lan nga xalaatoon?
Damaa laaj ci combat bi.
Waaw.
Ñu ni combat man leen Balla Gaye, gars yi ma laaj ne combat Balla Gaye, lu tax Balla Gaye signature bi ñëwul yëngal. Ah, man leen Balla Gaye moo gën moom ci boppam mu man leen noonu def lan noonu def mag ñi la xale yi dem def.
Dëgg la.
Gars yi ni ma wax loolu parce que man leen moo gën xam boppam moom mooy kan. Parce que nit ku ne ku xam sa bopp, nit ñi su ne yaay diw yaay diw da wéetee xam nga sa bopp.
Xam nga sa bopp.
Waaw, Balla Gaye champion la, xamoon Balla Gaye ak léegi ku naa feexul xam ne changé na.
Waaw. Changé na.
Waaw, Balla Gaye champion la, doon kenn nungul champion la. Balla Gaye amul lu ma koy soxore.
Waaw.
Su dee bëri daan na ma daan naa ko. Yaa ngi dégg, kon la laa koy soxore su ma ko.
Déedéet, gisuma ko.
Yaa ngi dégg, mais nit ki Yàlla même dafa able. Combat bu Boy Niang moo ëpp atu pour daan.
Ba ëppoon atu.
Pour daan ci côté yëpp, plan yëpp nga xam ne kii moo ëpp atu pour daan.
Dëgg la.
Xala Balla Gaye fa àgg Boy Niang fu baax la àgg de, macha allah. Xam nga àgg fu baax la àgg.
Waaw.
Mais ba nga xam ne làmb ji làmb Boy Niang la, mbër day toll guddi yoo xam ne ay guddeem lay doom.
Gëddeem lay doon.
Balla Gaye doon guddi yoo xam ne kon man Balla Gaye Yékini, Balla Gaye combat Yékini man xoolal kenn, mais ba ma gars yi laajee sama benn gars dama ko ne combat Balla Gaye day daan Yékini.
Lay daan Yékini.
Waaw, Njaga ba ma laajee ma ko ni entraînement Balla Gaye laa ma woon ci programme, ma ne ko ah, Balla Gaye day daan Yékini quoi.
Ñoo daan Yékini.
Parce que loolu ma teg mooy xam naa ne kii moo gën a nekk dynamique victoire te Yékini.
Balla Gaye ni nga ko gisee mën na ñëwaat au sommet comme ni mu nekkee woon.
Ah, mais xam nga àddina moom fii nit ñi nan bàyyi ku daan ñu ni jeexal nga, nan bàyyi loolu si nga ma jeexal ku faatu. Yaa ngi dégg, war ko feebar xam ne mënatoo dara. Mais Balla Gaye xale bu ndaw la, ci entraîné day ñëw.
Ngay ñëw.
Waaw, di ñaan tamit sama gars yi am combat ci ma ni.
Moom digganteem ak Eumeu Sène lan nga si gis? Balla Eumeu Sène
Waaw, ah, dina entraîné de.
dina entraîné
Waaw, dina entraîné bu baax a baax a baax.
pour mu daan Eumeu Sène.
Non, du yomb de. Te xam naa ni combat boobu daal dafa yéeme quoi.
Nan la yéemee?
Yéeme na de.
Nan la yéemee Issa?
Ah, Eumeu Sène daan ko ñaari yoon.
Waaw.
Nga bu Eumeu Sène dañoo daan Balla Gaye ñetti yoon, Balla Gaye du nangu loolu. Ah, man dara. Ah, man ku may revanche, man ma may revanche, man damaa waaru man. Man nga
Léegi nga ne Balla warul nangu loolu. Eumeu Sène daan ko ñetti yoon.
ah fu ngeen du yoon. Waaye yow loolu mooy lan, ñetti yoon daa maa nekk, loolu du yoon.
Loolu nan la Balla mën a def ba génn si loolu?
Ah, moom xam na lu mu war a def, moo xam jëmm la, champion la.
Champion la.
Waaw, li maa ko jàng war a def, xam lu war a def ko moom mën naa bàyyi la Balla xam fu mu war a jaar moom. Benn premièrement, su fekkente ni moom dafa wérul, na bàyyi ba wér, loolu laa koy digal. Parce que nan làmb nan bàyyi ku daanu ñu ne waa daa feebaroon wérul, nan bàyyi loolu.
Wóorul. Dëgg la.
Parce que man Yàlla xam na ni billaahi wallaahi bëri naa combat yi ma bëri daan man, yoo xam ne damaa daan man. Ba mel ne bëri ma wéruma, bëri ma daanu ma xam naa ne wéruma may daanu. Mais tamit mosuma taxaw di ko wax ci àdduna ay damaa feebaroon nag, damaa léeg non, doo feebaree da ngeen toog ba wér.
Ba wër mooy yoon.
Loolu mooy yoon. Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Li Modou Lo retouram, ñu retouram yow koo gisal si yoonam comme que Ama Baldé blessé na.
Waaw, Modou Lo ñu mën a bëri bëri na.
Comme kan?
Moom boo ñaa ngi fi.
Boy Niang.
Ama Baldé day wér.
Waaw, day wër.
Mais man si yoon Mu dafa signé Ama, man mu jëloon Ama pare.
Ah.
Mu gënoon quoi, c'est cadre laa mën wax.
Si cadre la am.
Waaw. Yaa ngi dégg? Moom dafa signé Ama. Na bàyyi ba génn ci Ama. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu mooy yoon quoi.
Pour yow warul signé beneen contrat bu dul Ama?
Ah, man ndox si da man boog man.
Waaw, loolu laay wax.
Si da man boog man.
Waaw.
Damay offensé boobu moom dama côté.
Waaw.
Soo xool xool gëstu leneen. Loolu moo gën.
Yow pour Loolu nga gis, loolu mooy normal.
Loolu mooy logique te mooy normal. Ndax Ama daa ñaan Yàlla wér.
Mais est-ce que Modou Lo mën na toog di xaar loolu?
Ah, loolu nag mooy problème bi nag. Mais da fekkee dama taxaar loolu moom mooy xool ak arrangé rek.
Mooy xool li ko arrangé. Boy Niang arrangé na ko.
Waaw, mais xam naa Waaw, Boy Niang moom loolu moom la rek. Xam nga tey jii maanaam man am na ko tamit du ma si mën a wax.
Waaw.
Parce que moom day bëre, Ama day bëre.
Waaw.
Si ku ne yaa xam la arrangé.
Dëgg la.
Waaw.
Combat boobu noo ko gisee?
Combat.
Ah, Ama Baldé moom, Boy Niang ak Modou Lo.
Waaw, combat bu neex lay doon. Waaw, combat bu neex lay doon. Ñaar champion noonu.
Ñaari champion lañu. Dëgg la. Tapha Tine Bombardier.
Combat bu neex lay doon. Bombardier si ñëwee bëre, mën na am sens.
Waaw.
Si ñëwee xeex nag, am na ko mitti.
Dëgg la, bëri nga ak Tapha Tine de.
Làmb laa lay wax. Bu mujjee si ñëwee ba Tapha Tine, mën na am sens.
Waaw.
Mais si ñëwee indi xeex nag moom, kon moom bu gën a bëre, bu gën a Tapha Tine.
Kon yow combat bi mbapat nga gisal Bombardier?
Moo gën si moom.
Moo gën si moom. Xeex bi baaxul si moom.
Non.
Yow laalee nga ak Tapha Tine de.
Waaw.
Combat bu neex.
Waaw, ah, mais gars yi ñooñu man c'est que maanaam Sénégal dañuy fàtte quoi.
Wallaahi.
Mais man xam nga mooy problème bi, dama naan nit ñi xam nga yaakaar, xam nga yaakaar loolu mooy am solo.
Dëgg la.
Na nit xam sa bopp dafa bokk ci jaamu Yàlla. Man xam naa may kan bu baax.
Yow xam nga yaay kan.
Te am na ñoo xam ne, am na ñoo xam ne may kan.
Ndeysaan.
Am na mbir yoo xam ne xam naa ko Issa. Wax ci loolu la quoi, nit ñi moom ku ne su ne naa yow la, yow la, yow doo wéetee, xam nga kii mooy kan.
Ndeysaan.
Fii ku ne xamul ku la man.
Sa Thiès Reug Reug, seen mbër mi war a jëm ci combat bu doy waar.
Ah, di ñaanal di ni rëkk. Di ñaanal jàmm, ñaanal Sa Thiès jàmm, ñëpp seen rakk nan.
Waaw.
Parce que ñee ñoo bokk Sénégal. May maa ñaanal Reug Reug.
Waaw.
Yàlla na daan Sa Thiès jël bu rëy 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 rëy. Barke Yonent bi saa salaam.
Yàlla na daan.
Yàlla na daan Sa Thiès jël bu rëy, maa ko ñaan Yàlla man. Ñaanal ba, di ñaanal ba ñoo tam, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mu daan waa jël bu rëy, te ñaanal Ama dem tam mu daan waa jël bu rëy ak Pape sama rakk.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Combat bi Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mbëri caare yëpp. Yaa ngi dégg? Sa Thiès ak Boy Lo ñëpp ak Mbodj, Gérard, Ablaye, Pape, ñi am combat ba ci bas tam combat bi Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñoom ñëpp fi am combat daal, ñi am combat Yàlla na Yàlla may ndam. Ndax ragal pee xañe wërsëg, ñun caare nañ am. Yaa ngi dégg? Sa Thiès nit ku baax la.
Waaw.
Rakk la, mais nag ñun caare nañ am.
Caare nga am.
Man ginnaaw caare si bëri sama laa fa rox sama laa ak nit. Su ma sañoon Reug Reug dóor ko mu daanu sax ma laa leneen. Waaw.
Boo sañoon Reug Reug mu dóor ko mu daanu.
Waaw, dañ caare Waaw, mu gën a gaaw, mu gën a gaawee rek, Yàlla ko suñu borom may.
Ngeen jóge foofu dem ñibbi. Sunu borom.
Waaw, ndax di nuyu sama grand Xaadim Ndiaye.
Mais Sa Thiès dafa am naqar temps yi de, magam daanu mu ñëw. mu daanu si kaw Reug Reug.
Waaw, mais Xam nga àdduna moom Bu baax, xam nga àdduna moom, làmb moom noonu la bindoo quoi.
Loolu est-ce que yéen a ngi koy sóoraale? Waaw.
Ku bañ daanu bëre, Balla Gaye daan na fi ko ne. Nan bàyyi nit daanoo nu ñu wax ka ñu Balla Gaye gën ñu ës, gën ës, gën ñu ës, dana war daanu ñun.
Waaw.
Balla Gaye si bañ rafet benn ba ñaaga cent gën ñoo bañ rafet. Rafet benn mbër bugg.
Dëgg la.
Mais nan bàyyi nit daanu ñaan daa war a bàyyi làmb ak nan bàyyi loolu. Balla Gaye champion la.
Waaw.
Daan na fi ko ne. Sénégal nan bàyyi baat boobu, ku daanu ñu ni daa màgget wala daa war a bàyyi làmb, noonu bàyyi loolu quoi.
Bàyyi loolu.
Balla Gaye def na fi lu nekk ci làmb.
Waaw.
Ah, daa tollagul fenn. Balla Gaye ama seen ko mag. Waaw, te ama seen mu ngi toj.
Ama seen ko mag.
Ba ma jëkk mag te mu ngi toj. Kon nan bàyyi Sénégal dooy toppee yow sa bopp ni sa expérience yow ñoo lay bàyyi loo làmb yow.
Ñoo lay bàyyi loolu am.
Man ngeen nii sama làmb. Ma ngi dugg tàgguma ci kenn. Ba may toj làmb dëgg di mbapat.
Waaw.
Caari gi ma dëkk sa boobu xamuñu ma. May ubba la mbapat yi.
Mooy ubal mbapat.
Fu ne laa wax. Yaa ngi dégg? Boobu maa ngi bi moom laa la bindoo booy séeréer laa la bindu, booy séeréer la ma daa wax.
Booy séeréer.
Waaw, man laa bindu boobu. Def si làmb lu ne. Yaa ngi dégg? Mun na ma bëree Grand Yoff.
Waaw.
Ubbu Ndafa. Ma nga gis Ubbu Ndafa.
Waaw, mu ngi ci.
Waaw, Yàlla ko Yàlla may wér bu baax. Mu ngi may dégg bu baax, fekkee mu may dégg. Mun na maa bëri Grand Yoff daan fa ay mbër séeréer yi mën a bëri sax. Léegi ma bëri benn mbërëm séeréer, gars yi xeex ma ne combat bi te ma xool ma waa ji maa ko ànd, gars yi xeex ma ne yaa daanu. Ma gedd dem génn, Ibou Ndafa moo ma topp. Billaahi wallaahi, mu ngi may dégg moom.
Dëgg la.
La mu sedd baax moo ma topp ne ma booy yow foo dëkk? Man ko caay mu doo ñëw sama écurie, ma ne ko non, man caay laa am. Man amul mbër moo façon écurie bu ne topp naa moo ñëw seen écurie. Ma ne caare parce que nit ki sa deret nga am, sa dëkk. Mun am lu gën a for sa deret sa dëkk.
Sa dëkk.
Waaw.
Ndax fii ku ne sa drapeau dëkk ngay siggil.
Moom ngay sigil.
Waaw.
Bathie Seras dina day ñëwaat si làmb, bëgg retouram.
Waaw, bàcc sama gaañ la, maa ngi koy nuyu bu baax.
Sa gaañ la, loolu lay wax si xam naa ne sa waay la.
Waaw, sama gaañ la, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fa mu àgg fa ko raw. Champion la.
Waaw.
Foo gars yi bi rek moom. Bathie Seras jënkeer combat la. Ndax jën dafa daan, ndax Bathie Seras dafa daan papam.
Waaw.
Mais jën tamit na fu ni papam jëlal papam revanche.
Wallaahi.
Loolu làmb la.
Làmb la.
Waaw. Mais tam jën tamit suñu rakk ji baax la, mais fu ko nit ñi bëgg a yóbbu tam dafa àggul. Xam nga Sénégal nan bàyyi nit daan benn champion rek.
Waaw. Waaw.
Rek ñu bëgg la aj foo xam ne ay ajal la. Ndax jën doo xool kenn la gëj a bëre, loolu du yoon.
Yàgg na.
Mais mu anta tamit kenn la gëj a bëre.
Yàgg na.
Yéen nan bàyyi yooyu quoi, loolu day yàq sa carrière. Doo daane benn mbër rek ni champion nga, ku jóg nga ne ngay taamu, du ma bëre, du ma bëre moom, da ngay dafay toog ba sa carrière yàqu.
Dëgg la.
Te heure boo toogee bëre yaa ngi perte. Man toog ma toog bëre ma neexuma, sama sañoon chaque dimanche ma bëre.
Dëgg la nga bëri.
Waaw, loolu ma lay may xaalis te mooy tax nga mën a am compétir. Gëj a bëre baaxul.
Baaxul.
Da ngay réer doo ñëwee.
Da ngay réer doo ñëw.
Waaw, baaxul quoi vraiment.
Dëgg la. Issa, kontaan naa.
Non, maa la gën a kontaan, di la ñaanal jàmm.
Kontaan naa lu bari. Le Caïman de Thiaroye-sur-Mer, bu ñu la ko tuddee na nan la yow da nga nduroo Caïman, lan la nu mu def si yow?
Waaw, loolu dafa nekk ci man.
Lay jasit nga.
Man dafa naa ngemb. Maa ngi nuyu sama entraîneur Pa Robert.
Waaw.
Ñu nekk ku baax, nit ku am kóor mi ak góor bu baax. Xam ne fàttewul démb. Dañuy Ibba bu baax ak Sidi Pin ñu ci entraîneur yu baax yi xam ne ñu ay góor noonu.
Waaw.
Xamuñ jàpp di baax. Maa ngi ko nuyu bu baax. Parce que am na ñoo xamante ni day neex entraîneur, am na entraîneur yoo xamante ni xam ne ànd nit succès rek ak xaalis.
Dëgg la. C'est ça.
Su ko amatul la dañuy mbas. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Te as góor day ànd la góor, góor moo neex àndal.
Dëgg la.
Parce que xaalis koy ànd di nga ko baax.
Le Caïman jasit bi dafa nekk si yow.
Waaw, loolu bien sûr. Man dama daa bëri mbapat nii, wóor na Rasulullah, gars yi naa bu mu la jàpp dawal, bu mu la jàpp.
Nga mel ni jasit.
Ay ay laa jàpp sax loolu. Maanaam man danaa dugg ci mbapat. Sur place dama daan ba doyal. Parce que la moo tax mooy si ñaari yoon fii la entraîné ma lay daan.
Ndeysaan.
Parce que bëri na nga tar bi ñu nekk ñu ma nekk ñu ay màgg bëri.
Danga ko tar. Yow bi mu la tuddee le Caïman de Thiaroye-sur-Mer, lu mu la def?
Mais loolu dama xam ne dama wuy sama tur. Ma ne ndaanaan nga, moo tax ma ne ndaanaan nga yow.
Billaay dangaa te boo koy fecc ci suuf àgg suuf mel ni jasit.
Parce que loolu mu ngoog di nga mën la yow, maanaam da nga xam mbër, xam champion.
Billaay billaay.
Xam nga làmb yi neex may ko neex waxtaanal nga xam làmb. Yow maanaam làmb yow kaamil nga si, ndax doo ci gan. Xam nga champion bu baax, làmb ko mën la see nax, kenn mën la see nax parce que doo ci gan quoi.
Billaay. Déedéet. Mais est-ce que xam nga ne yow boo entraîné teguwaat training si da ngay ñëwaat téyaat làmb ci sa loxo?
Man dama la man dama naturel.
Gis naa loolu.
Yaa ngi dégg? Man dama naturel.
Waa gars yi, joxal leen ma Issa Pouye mi làmb combat waay.
Yaa ngi dégg? Làmb ji dama la su ma amoon léegi combat nii, su ma si ma ko dama xàmmee.
Xam naa loolu.
Yàlla xam na loolu.
Ada Fass na ñëw.
Waaw, non, Fass, waaw, Fass, ah, Fass yëpp naa leen dafa dama ñu ma daan.
Zarko na ñëw.
Seen Fass seen revanche ba léegi mu ngi si man ma téye de.
Sokh na ñëw. La nga tee.
Seen revanche seen ñetti revanche mu ngi si man ma téye Fass.
Balla Diouf moom bàyyi na làmb.
Waaw, Balla Diouf damaa gën a nuyu au passage di ko ñaanal jàmm.
Ousa Sow bàyyi na làmb.
Waaw, ndeysaan si grand bu baax, di ko ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Moom it nit ku baax la, nit ku ñàkk ñaan la.
Ku baax. Ndeysaan.
Papa Sow tamit nit ku baax la.
Bàyyi na làmb.
Man Papa Sow bàyyi mu bàyyi noonu ma naqari.
Papa Sow bàyyi bi dafa gaaw.
Non, damaa naqari.
Ndeysaan.
Yàlla xam ne noonu man loolu damaa naqari quoi. Papa waru woon bàyyi quoi, xam nga tax?
Dëgg la, dëgg la.
Papa Sow defe na si làmb lu bëri. Ah, am na revanche yu mu war a bëri, yu mu war a maye.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg? Man lu tax mu bàyyi man sama problème quoi, lu tax Papa Sow bàyyi ma peut-être moo xam quoi, man xaw ma nag. Ka ñaanal jàmm, ka ñaanal fa mu jigee, Yàlla na am lu gën loolu. Parce que nit ku baax la, kenn dégg ko ci dara.
Dëgg la.
Man ku ma jox respect la quoi.
Dëgg la.
Nii grand frère Ousa, père grand Ousa ku baax la moom it. Yaa ngi dégg? Parce que àdduna amul solo quoi, fii loo ci day jeex.
Day jeex. Titre roi des arènes dina dugg Caaroy.
Waaw, incha allah rabbi.
Ku ko fi dugal?
Rek mën nga fi dugal, abane mën nga fi dugal, man mi mën naa fi dugal, ku ne mën nga fi dugal, ku ne.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, baax ñu mën nga fi dugal, ku ne mën nga fi dugal.
Dëgg looy tàggatoo mon frère?
Waaw, li may tàggatoo mooy politiciens yi laay waxati rek.
Kontaan naa bu baax a baax. Billaahi. Waxal.
Sama tàggatoo mooy lan? Politiciens yi da leen ñaan ngir Yàlla, suñu réew mi leen ñu ko taalal.
Issa, yaa ngi wax rek, xanaa daam loo gis ak loo gént?
Daa lu ma jënt, billaahi, lu ma jënt Sénégal baaxul de.
Lan nga gént?
Wallaahi azim, billaahi wallaahi, man dama waxoon quoi, lu ma gis Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, mais xam naa ni nan ñaan jàmm ci réew mi quoi moo gën.
Lan nga gis?
Loolu la ko moom ma kaa wax sax, mais dama la réew mi na ci ñaan jàmm parce que
Issa, waxal pour nit ñi génne ay sarax.
lii ma gis nii baaxul.
Lan nga gént?
Nan def jàmm réew mi. Jënt naa nit ñi ji daw.
Di daw.
Billaahi wallaahi, dara ju bëri Sénégal, barke alxuraan karim. Kenn saxal ma lem nag, kenn joxuma dara, may wax dama la te man sama jënt dama ko ragal.
Man sama gént dama ko ragal quoi, man xam naa sama bopp bu baax.
Nit ñi
Kon politiciens yi, yàlla na ñu may jàmm, nan réew def ci réew mi jàmm moo gën. Parce que benn soo mënee défendre sa bopp, mënoo défendre seen mbokk. Soo mënee défendre sa bopp ba kenn du laa sa njaboot, seen mbokk moo leen défendre. Te fii ñëpp ñoo ko moom, réew mi ñoo ko bokk. Kilifa diine yi tam naan wax ak politiciens yi, ndax politiciens, kilifa diine boo gis am na taalibe ci politiciens yi. Yaa ngi dégg, politiciens yi am nañu sëriñ, kon na wax ak ñoom, ba ci Macky Sall ba ci Sonko, ñun ñëpp seen sëriñ, seen yaakaar ginnaaw Yàlla, na wax ak ñoom. Waaw. Te tamit xale yi ñu am yar, xale yi na am yar, jox mag ñi cër, loolu moo ci xale. Man nag ñëpp laa jox respect.
Jërëjëf.
Di ñaanal ñëpp jàmm nag, di ñaanal réew mi Yàlla na fi jàmm yàgg ka ñaan àdduna bépp.
Amiin.
Waaw, si barke sallallahu alayhi wasallam, di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf Issa, kontaan naa, waxtaan bi neex na.
Jaajëf.
Gis ngeen jàmm bi Issa Pouye woote, li mu gént ak li mu gis, te loolu Yàlla bu mu am Sénégal. Na ko politiciens yi déggal, na ko réew mi déggal. Retour Issa Pouye tamit na ngeen ko xaar, xam naa ne du yàgg. Issa Pouye cité na fi ñetti mbër, cité na fi ki nga xam ne moom mooy Ada Fass, nee na bu ñëwee mu jàngal ko bëre. Cité na fi ki nga xam ne mooy Zarko, cité ki nga xam ne nag moom mooy Sokh, nee na Sokh moom bu ñëwee da koy génnee làmb ji. Loolu yëpp si kanam dinañ si xam dara, parce que Issa Pouye dafa bokk si làmb, dafa war a am avance làmb, dafa war a téye avance. Ñu ngi ñaan promoteurs yi, ñoom Gaston Mbengue, ñeneen ak ñeneen, ñoom Pa Abdou Fall, ñoom Kandji, ñoom Assane Ndiaye, ñoom Sambay Fall ak promoteur Sénégal yëpp, nañu jox avance ki nga xam ne mooy Issa Pouye.
promoteur yëpp
Issa Pouye doole baa, xam-xamu làmb baa ngi fi, kattan baa ngi fi, mais bés bu chargé waatee ba ñëwaat, teguwaat si booy mbooy mooy bi, di ngeen xam ne champion bi ma doon wax, jasit bi ma doon wax bi nekk si moom ba léegi dafa nelaw rek, mais bés bu yeewoo mbër yi am problème. Attention Ada Fass, attention Zarko, attention Sokh, Issa Pouye ngi ñëw dal seen kaw. Jërëjëf Issa.
Ok, merci.
Kontaan naa si yow.
Ok, jaajëf.